Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, fi ngeen mën di nekk, amaan na mbégte ak contentement bu baax nag ñëw nag ci programme Batora mu war a nekk le 26 avril fële ci arène nationale, ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Diop numéro 2, Boucher Ketchup di fa daje ak ki nga xam ne mooy Amadia, Mamor Doomu Fass di fa daje ak ki nga xam ne mooy Sakes bu Ngangu Naay, Boy Zil di fa daje ak Boy Jobaas. Waaye nag borom Cheikh Ketchup mi ngi nii, ñëw na def na sutinam, Amadia semaine passée def na sutin, macha Allah, nekk combat boo xamante ni combat amateur la, combat bu nara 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 neex. Boucher, dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre ci Lutte TV.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jul si yonent bi, damañ sant seen ñaari waajur, di sant àdduna, di sant réew mi, di sant mbokk jullit yëpp, xam nga, di sant waa télé bi yëpp, Eric Favre TV ak Lutte TV, di gërëm waa Batora bu baax a baax, di leen nuyu, di leen siyaare, di ci commencé seen président bi Ousmane, wàcc Cheikh, ba ci gaa yëpp ak seen ambassadeurs yi ak seen produit Oflux, Batora salle de musculation, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di nuyu àdduna bépp, waaw.
Acca, maanaam wàccaay combat bi le 26, fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Ama Dia? Ñëw na fii nag, def na sutin, def lépp pare, nekk Ama Dia bu pare. Fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Ama Dia?
Non, Ama Dia pare man gisuma ko, je ne l'ai pas vu, parce que man moom gaynde laa boo xam ni xeex naa ku ne, bëri naa ku ne. Tey buñ nee Ama Dia laay bëreel, xam nga, buñ nee Ama Dia laay bëreel, loolu jëluma 5 secondes yoo xam ni dama ciy bàyyi xel.
Maanaam?
Maanaam Ama Dia moom du lu may bàyyi xel, du loo xam ne dama koy boole ci sama programme pour naan dama koy moytu wala nii la toll, mi ngi liggéey wala lii lay lekk wala lii lay naan, terew maa nelaw.
Moom la nee na coow rek moo leen boole, mais tax moom yow doo fee daal, nee na coow leen boole.
Ah non, bu dee sénégalais yaa ngi xool, àddunaa ngi xool, bu dee coow ñu boole dinañ xam kan la ñu jox, kan moo am coow bañ boole ko ak man, ndax man def naa lu ne ci làmb, bëri naa ku ne, ñi ma bëreel Ama Dia bëriwul ak ñoom. MMA li ma fa def Ama Dia, Ama Dia defu ko.
Moom kay nee na MMA bi sax defoo fa dara.
Waaw, non.
Indi woo raaya, indi woo dara.
Waaw, mais parce que mais international la. One Championship ñaari nit rek ko am ci àdduna bi, c'est Afrique, Sénégal. One Championship ñaari sénégalais kese kese ñoo ko am ci monde entier, sénégalais yépp.
Kan ak kan?
Man ak Reug Reug. Amul kenn kuy xeex One Championship, amul kenn ku am licence am. Kon international buñ ci doon jël fii, buñ ñëwoon fii Sénégal di xool pour jël ñaari lutteur international, maag Reug Reug la ñuy yóbbu.
Moom nee na coow moo leen boole, yow gëm nga ne coow boole na la, moo la boole ak Ama Dia?
Non, coow boole wuñu, li ñu boole mooy xaalis. Am nañ benn structure boo xam ni ñëw na.
Bu bees.
Bu bees, dëggal boppam, bëgg a jàppale jeunesse bi. Nga xool xam ni set nañu, yiw nekk nañ ci yoon, seen liggéey rafet na, nga ne da ngay ànd ak ñoom. Muy Batora. Batora ñëw proposé ma ay yoo xam ne daf may jëmale kanam. Tey première chose, am nañ benn solaire boo xam ne ku ne xam na ni sama restaurant bee courant chaque jour dina lakk 30 000. Ñu ñëw indil ma benn proposition ne ma da ngay jël combat bi, ñu jox la Oflux solaire. Oflux solaire, ku ne xam na ni moom mën ci réew mi, soo ko defee tàggu nga courant.
Dootoo faytu courant.
Dootoo faytu courant.
Sa yoon nekkul ci facture.
Naaj bee lay jox courant. Yow ma ñëw taxaw, ñu jël Oflux jox ma, di ma ko dagg-daggee sama salaire. Loolu jàppale la, xam nga. Te Oflux baa ngi ne la batterie bi bu chargé balaa wàccaat day jël 2 jours, 3 jours, 4 jours mu chargé waat, doo yëg courant. Kañ laa gëj a sentir courant ci àdduna? Ma ñëw teg ak ñoom yeneen projet yoo xam ne ci samay kër lay dem ak samay këru yaay ak samay këru papa ak yooyu, xam nga, loolu projet la. Ma ñëwaat ñu tegal ma terrain boo xam ne dañ ma koy dagg-daggee, xam nga, jël salle de musculation bi gën a mag ci salle yi pour may defar sama yaram. Te ñoom ku ne xam ne ni ñoo yor salle yi gën a baax ci salle yi nekk ci Sénégal yëpp. Tey Batora kon bu ñu ñëwee pour liggéey ak man, def ma ambassadeur surtout, damay ñëw ànd ak ñoom liggéey. Loolu rek moo ma boole ak Ama Dia, parce que boo amee structure bu mel ne Batora da ngay jàpp moom la rëcc. Batora c'est le seul structure bu ñëw ci làmb, ay sponsor di ko wut si, ku ci mel ne sponsor carte xaalis yi, mu ne leen, mu rejeté leen, ne leen du ma jël seen xaalis. Mais loolu c'est une grande chose, dañ ko war a dénoncer loolu. Batora tey fii promoteur bu fi nekk yàkkamte nga structure carte xaalis boobu wuy si la. Mais Batora structure carte xaalis yooyu dañoo ñëw yëkkati xaalis bu bari pour sponsor, mu bañ. Mais loolu tax ma gën leen a naw, mu bañ, rejeté ay millions, centaines de millions, ne leen sama xaalis bëgguma muy rax xaalis bi, parce que li ma bëgg mooy jëlee fi carte, li ma bëgg mooy xale yi conscient, xam ni carte rek du liggéey. Mais Batora moo def loolu. Te fii promoteur yu bari lan la ñuy xaar? Structure carte xaalis yooyu ne leen koŋ-koŋ ñëw leen.
Ñu la entré.
Barke Serigne Touba. Mais Batora bu ko rejeté, kooku damay fier ci liggéey ak ñoom parce que c'est des hommes de valeur, c'est des hommes de luxe. Lii rek moom boole ak Ama Dia.
Léegi lii moo la boole ak Ama Dia nag, moom ñu bari nag nee na dafa jàpp comédien, mais nekkul comédien, mbër la, ndax gëj na am défaite ci làmb ji, tegal na ay victoire, te làmb ji mu jóge nii muy ñeme-ñeme di ko gën a mooy confiance. Est-ce que Ama Dia su paree normalement, pare pare carrément, est-ce que Boucher di nga mën ci moom dara?
Ama Dia, général Malika mi koy ngemb ak Diop de, bu ñu ñëwee jour boobu ma dab duma leen daan leen. Man làmb bu ma duggee ci biir xàmmeetuma janj ak joor. Man damaa am jomu géew. Sama defet kenn du ko gis ci làmb ji jamono ji, kenn du ko gisati. Te dinaa taxaw dëggal sama bopp. Ama Dia mooy adversaire bi ma gën a neex ci àdduna.
Lu tax mu neex la?
Parce que day bëri si. Li ma gën a bañ sama àdduna mooy genre Ziza yi ma doon bëreeg ay jokkel taxaw di ma xaar ba làmb ji niil.
Waaw, ndax amateur nag dañ laa mere nag.
Waaw, mais parce que damaa bëgg kuy bëri si Ama Dia.
Bi yoon boo taxawul bëri, amateur dañ lay bàyyi.
Non, Ama Dia xaaruma ko sax. Dama Ama Dia en tout cas dinaa ko tàllal sama tànk droite bi. Moom na ñëw bëri si, day bëri si.
Combat bi bu arbitre soufflé, mën nga diriger combat bi?
Non, bu arbitre sifflé, man kan?
Yow mën nga diriger ko Ama Dia?
Ama Dia du ma ko diriger de.
Ah, lu tax doo ko diriger?
Nee na Déedéet, man du ma favori de.
yaay favori di. Nee na gars yi ne yaay favori de.
Ama Dia nee na moom mooy xale.
Waaw.
Moom mooy wut si. Maa ngi koy xaar, waaye bu ma ko xaaree 5 secondes ñëwul, ma fekk si ko.
5 secondes.
Barke alxuraanu karim. Billaahi wallaahi taala, combat bi dama ko bëgg. Sama bakkan bi laaj teg, waaw.
Combat bi mën na yàgg wala mën na
Non, combat bi day gaaw, du yàgg. Combat bi du def 2 minutes. 2 minutes bari na, du def une minute. Parce que day bëri si te man damay def action mu jeex.
Non, yow nag sa combat yi passé nag daawoo bëri, da nga daan wër.
Waaw, parce que ñi ma doon bëreel yépp dañ may sóor. Ama Dia du ma sóor. Bu arbitre ne prix dina ñëw. Am na gàllaaj, am na sëriñ, ngemb nañ ko, yaakaaral nañ ko.
Waaw.
Dee nañ ko, na ñëw.
Yow combat bi foo ko teg, ci gàllaaj wala ci
Barke alxuraanu karim, teguma ko ci gàllaaj. Billaahi wallahi tallaahi, bu dee demagum naa ci benn sëriñ naan ko ñaanalal ma Ama Dia, Yàlla bu ma gisanteeg Seexul Xadim yowmal xiyaam.
Kon ba da ngaa oyofal combat bi.
Billaahi wallahi taala, waaye nag am naa ay mbokk. Combat bi dama ko dëjee ay nit yoo xam ni man damaa tëdd nelaw. Ku ci mel ni Diouf, président Diouf xéewal business.
Waaw.
Président Diouf xéewal business, làmb ji làmbam la. Làmb ji moom laa ko jox, moom laa ko séddee, moom laa ko bàyyee. Combat bi combat séeréer si la. Barke alxuraanu karim, dama dem benn ngel séeréer.
Moom it séeréer la, Morola la.
Non, dama ne la Morolan ba ma fay dugg, moom dugg fa. Ama Balde guy gi, waa Morolan ñoo daan guy gi, ñoo daan Ama Balde.
Ah.
Man ak Zé ñoo fa àndoon, waa Morolan wuti gàllaaj. Morolan sama dëkk la.
Daaru Alpha.
Benn paa bu ñu naan paa Diouf, doom ji daaw da la tudd. Ñooñu doon ñaanal. Yaa ngi may dégg? Kon Morolan ñun bu ñu fay dugg du tey. Mais dama ne la combat bi combat séeréer si la, séeréer si laa ko jox. Diouf xéewal business, président sama xarit la. Mu nekk sama nit, bëgg ma, fonk ma, respecté ma. Ma jël combat bi dëjee ko ko, jox ko ko, di ci woo séeréer sëpp, waa Caalaan. Surtout waa Caalaan.
Baasul.
Ku ne xam na ni Caalaan sama fierté la. Caalaan mosuma faa dem, mais dama leen bëgg sama xol. Yaa ngi dégg? Di leen ñaanal jàmm, ndax séeréer moo am jom. Booy Xaadim Anta, man séeréer dama ko gëm parce que dañu am jom. Soo demee ci kër yi séeréer yi nga fay fekk ñu liggéey. Doo dégg ñu ne sàcc nañ, doo dégg ñu ne fen nañ, doo dégg ñu ne xuloo nañ, doo dégg ñu ne xeex nañ. Fulla rek nga leen di déggal. Sama restaurant bee ay séeréer laa fa sol ba mu fees del. Barke alxuraan, ñu fay liggéey.
Fonk nga séeréer.
Dama leen fonk, dama leen bëgg parce que seen gëm-gëm moo tax ma jël combat bi tëjee ko doomu séeréer Sidi Diouf xewal business, borom Bambey. Waa Caalaan maa ngi leen ciy nuyu bu baax, samay frères de valeur ak samay sœurs ñoo fa nekk, ma bëggal leen sama bopp. Waa Diofior, waa Fimela, waa ca fee nu mu tuddati, bari na.
Baasul.
Waa Baasul, ñëpp. Maanaam séeréer si ñoom moom sama combat bi. Te séeréer si man ginnaaw Yàlla ak yonent bi def naa leen sama lépp, ndax man ñoom laa am. Ndax sama kër ñoo fay liggéey, sama restaurant ñoo fay liggéey, parce que ñoom dama leen wóolu. Sama xarit intime, sama 15 xarit, very xarit séeréer la woon, mu génn àdduna. Ma amaat beneen xarit boo xam ne mooy sama doomu ndey confiance, séeréer la waat. Man si Yàlla daf ma boole ak ñoom. Kon séeréer si dama leen gëm, barke Serigne Touba, du dara nag, mais dama leen wóolu, gëm leen. Moo tax lu may def ñoom laa ciy jiital. Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Mais wala entraînement yi ci la nga ëpp looy am physique wala doole nga ëpp, ndax li ma gis fii sàng nii nga def nii loo ci yokkaat dafa mel ni am nga dara.
Non, entraînement moom maa ngi koy def ni ma ko sentiree. Bu ma xëyee dinaa lekk ba suur, naan ba màndi, daw ñëw toog, jaay sama ceebu yàpp bee ak sama dëxin beeg maafe beeg suppu kànja bi.
Waaw, daa mel ni loolu gën a tal nag de.
Su ma ko jaayee ba ngoon, amaat naa 2 heures de temps de repos, ma dem salle liggéey ko, daw siwaat, ñëw sa ñëw kër ga, ñëw restaurant ba, jaay samay tufeeg sama dibi yàpp ak sama dibi saaf, jaay poulet braisé yeeg yooyu.
Guddi gi.
Doo am temps récupérer de.
Récupération jaru ko ci xale.
Ah.
Naanal say vitamines yuy replacer deret bi rek, te maa ngi sama vitamine.
Récupération nag moo yor mbër.
Jaru ko. Récupération nii may waxee yow, maa ngi récupérer parce que j'ai bois mes médicaments.
Ah bon?
Nii may waxee yow, maa ngi récupérer. Récupération bari na, bari na façon. Récupération du dina raw rek di kii. Récupération, am naa droit naan samay médicament di waxtaan ak yow, mais maa ngi récupérer parce que maa ngi relax. Man am naa ay médicaments yoo xam ni dama koy sex di waxtaan ak yow, di yuuxu yëpp, fekk sama yaram mi ngi relax. Loolu nag, c'est des produits américains, c'est pas les produits sénégalais. C'est ça.
Liss Ndiago, Diop 2, daa mel ni ci Diop 2 nga far te soo ñëw sax.
Waaw, Diop 2.
Ci côté Liss Ndiago yow.
Liss Ndiago laa faral. Te day daan.
Ah.
Damay daan, daw tekki li may tekki, jox ko ko mu dugal ko ci ngembam daan. May wax ak yow.
Te nga tal sa bopp.
Non, ban tal sama bopp? Man pare naa ci bu yàgg. Déggoo ma? Combat bi da ngay xool la ma la wax moo tax mu dugal ma ci lu ma ci dugal.
Lu mu la wax?
Li ma la waxoon yëpp, papi na la ko génneel. Li ma la wax lépp nii moo tax ma dugg ci combat bi. Kon yaa ngi réer. Sama bopp pare naa ci. Damay daan, rocc li may rocc, dem ci Liss, dugal ko ci ngembam mu daan.
Looy rocci?
Bu bis baa dañ ko xam.
Waaw. Léegi nag ñu ñëw ci dimanche passé, lamb amoon muy diggante Émile François Gomis mi nga xam ne def na 16 combats, 16 victoires. Ñuy laaj kan mooy arrêté Franc. Balla Gaye 2 ne moom la. Est-ce que Balla Gaye 2 ñeme nga koo dugal ci Franc?
Non, Balla Gaye du moroomu Franc. Balla Gaye, képp ku koy wax mu taxaw naan ay Franc sax, da nga koo yàpp. Balla Gaye li mu def ci làmb, xaaju Franc defu ko. Franc defagul ci làmb dara.
Déedéet, def na dara moom.
Da nga may déglu.
Ku daan Ama Baldé daan Eumeu Sène, daan Tapha Tine.
Waaw, da nga may déglu. Ama Baldé bi ko Franc di daan egsiwul. Ama moo ñu yàpp ñun, daw jëli Franc, def ay affaire fougue de jeunesse, jàpp ko mu dugal ko ci VIP yi. Franc bi muy daan Bombardier, gis nga, y a déjà fini.
Eumeu Sène.
Y a déjà fini.
Tapha Tine.
Bi muy daan Eumeu Sène, Eumeu Sène nekkul ci combat bi, dafa ñëwoon pour rayanteeg dafay affaire. Tapha Tine, ku ne xam na ni man mii bu ma ngemboo mënu maa daan. Je te dis la vérité. Parce que Tapha Tine Tapha Tine taayam bi mu yor noonu ak doole ji, bu ma ko joxoon ma daan Franc, barke alxuraanu karim.
Nee nga taay bi nga Tapha Tine yor. Boo ko yoroon daan
Mais Tapha Tine, bëre bi muy bëre, gaw ma ne dina daan mbër ci làmb ji. Il est lent, il est non, man je ma dama waaru man. Man Tapha Tine su ma génnee nii ci Ama Dia dañuy bëre de.
Non, non, Balla ngay wax nag, bul tax Bawol Bawol yi nag di la indil problème.
Dama ne la non, Bawol Bawol duñ may indil problème, parce que Bawol Bawol yi instant bi xam nañ ni man damaa dëggal sama bopp.
Non, da nga naan da nga leen a yëpp ndax boo naan booy tudd sa bopp tudd Tapha Tine nag.
Waaw, Mais Tapha Tine moo def lu tax ma ñeme ko.
Lu mu def?
Dama ko ragaloon, Tapha Tine rek laa ragaloon, bu nee oh ma daw.
Ah.
Waaye nii dama ko ñemee.
Ndax li ko Franc def.
Non, dama ko ñeme, jël bee yomb. Man Franc bu ma defoon nii ba ma barke alxuraanu karim, dinaa arrière deux pas, trois pas, bajantu sax tuuti affaire yi kii nii mu doog ma dal. Mais daw làkk la plaqué, wéeru la nga tëdd, mais loolu sa fa yomb, du ma ko nangul kenn.
Mais Balla Gaye, est-ce que mën na arrêter Franc?
Déggoo ma ne la Balla Gaye, Franc yeggagul ci Balla Gaye.
Si Franc moom instant yi moom.
Dama ne la.
Franc mën naa bëre ak ñëpp.
Kaay ma wax la Franc kan lay daan ma nangul ko.
Oui.
Franc tant que daanul Sa Thiès ak Boy Niang, du ma ko nangul ci làmb. Daanagu fi mbër moo xam ne dañ naan mbër complet la.
Ah. Sokh, Tyson 2.
Waaye dimbali mu waay yow. Ba tey waxoo ma mbër mu complet.
Eumeu Sène kay fu ko naan.
Non, Eumeu Sène bi mu koy daan complet wul.
Mais
parce que mental bi newu fa, mi ngi ñëw pour rayante, ñëwul pour bëree. Yaa ngi dégg? Ama Baldé dafa feebaraloon si kenn xamul lu ko dal, ñëw fa indi état wu laaxu soow. Bombardier gis nga ko, boobu jeexal na. Tapha Tine gis nga ko, il est lent.
Léegi Balla Gaye 2, est-ce que bu ñëwee tamit du baa du
Dama ne la Balla Gaye du moroomu Franc.
Balla Gaye kay nee nañ ko jox Franc.
Combat boobu du ma ci wax. Man ma taxaw fii di wax Franc Balla Gaye yàpp Balla Gaye la. Bu ko Dama ne la waaw, moom bu ko neexee mu def ko.
Balla Gaye moo génn.
Moom bu dee moom Dama ne la moom bu dee moom xamul boppam, moom xamul valeur am, xamul lu muy posé, ñun xam nañ ko, yabee wuñ ko noonu.
10 combat moo ko. Kon kan mooy potentiel adversaire Franc?
Potentiel adversaire Franc nii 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 may wax ak yow nii. Caatu Yoff la.
Non, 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 de daan na ko di. Franc daan na Caatu Yoff.
Revanche.
Mais est-ce que Franc nag rawul Caatu Yoff, rawul?
Non, raw nu mu ko rawee, bàyyi leen booy bi ngeen di jël di ko naxasal.
Non, non, Franc Franc nag mënul daan Caatu Yoff.
Booy bi champion la, yéegal leen ko ci kaw gaaw. Nañ ko yéegal moom ay général Malika, nañ yéeg gaaw, nañ yéeg, parce que ñi fi nekk nii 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 ma gis nii dañuy langaamu rek, mais nañ yéegal booy ay Duudu Saane, nañ gaaw yéeg, na gaa yéeg.
Doudou Sané moom Pambaay la.
Waaw, Pambaay, ah, lamb la de, lamb la de, bu ko xeebee xam damaa xam Pambaay, waaw.
Sa Thiès, Modou Lo.
Sa Thiès Modou Lo, Modou Lo Sa Thiès laa faral, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Seydina Muhammad.
Yéen a bokk avril de.
Waaw, man ak moom ñooy préparé ndoo. Waaw, waxtaan nañu, dinañ préparé ndoo combat bi. Ci doole rek la ko teg ak gëm boppam.
Mais Modou ma dem France ñëw. Est-ce que gis nga ko?
Modou 3 fan la def France ñëw.
21 jours la fa def.
Waaw, 21 jours dalaa mën a may ñeex. Waaye may ma waay, Modou Lo day ñàkk roi bi de.
Ah.
Seetaanal.
Le 5 avril.
Seetaanal.
Boucher lay wax ni.
Seetaanal rek. Booy waxal ci sama combat, bàyyi ma ak ay combat jàmbur.
Sa combat kay wax.
Batora mi tëgg làmb ju rëy ji, Diop de Liss Ndiago bii. Amul benn promoteur bu tëgg combat bu ko dax. Yaa ngi may dégg? Buuse Ketchup ak Ama Dia, produit bu neexee noonu, Alaaji Mbay buuse la bu njëkk.
Ama Dia. Papa Boy Djiné Naaru Sogas.
Papa Boy Djiné Naaru Sokaas, affiche yi neex yooyu nga may wax ay Modou Lo Sa Thiès ak ay Balla Gaye kii ak mu combat bi, loolu da koo dàq. Nit ñu amour lañ bëgg ak dundu làmb. Làmb ju neexee nii musu fee am. Batora, c'est le meilleur promoteur de l'Afrique de l'Ouest sur cette ainsi.
Amateur yi daal nan li lay ñaan daal nga taxaw bëri te bañ a bàyyi wéeru wéeru bi.
Barki Dinaa taxaw, dinaa bëre, dinaa xeex, dinaa daan. Man maa la ko wax. Su ma paree tekki sama ngemb, dem ngemb ko Liss Ndiago mu ñëw daan.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Santal kon gërëm woote ñoom Birane Ndour rek.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ni combat bi mooy li ma leen wax. Papi, lii foog nga daggal ma ko.
Lat Diop.
Waaw, nañ dindi elax bracelet électronique gu Lat Diop bi, nañ ko dindi. Lat Diop, c'est un homme social. Gars yi, dëkk bi dafa metti.
Badara Gadiaga.
Dëkk bi dafa metti, dafa doy waar. Nit ñi dañoo soxla ndimbal, te boo leen amee ay nit ñu mel ni Badara Gadiaga, ay nit ñu mel ni Lat Diop, da nga leen di bàyyi ñu freedom, ñu dimbali doomu aadama yi. État mënul dimbali ñëpp, état mënul xam li metti nit ñëpp. Léegi foog nga am ay pion yoo xam ne ñooy nekk ci dëkk gox yi ndaw yi di dimbali doomu aadama yi pour yéen bu metti ci yéen. Loolu c'est un conseil à donner. Am nga Lat Diop Géejawaay, bu leen Lat Diop doon dimbali tey, kenn du wax président dara, kenn du wax premier ministre dara, kenn du wax président assemblée dara, parce que booy yi amuñu leen metti ndax am nañ benn Lat Diop buy fatt affaire yi. Mais nan la Lat Diop di nekkee l'homme social, nit ku baax, nit ku yiw, ñu jël ko di ko jox bracelet électronique, takkal ko ko noonu mu toog ci kër gi? Loolu pertement de personne la, pertement la.
Du yoon.
Lu lay jurale, lu lay jëmale kanam, waroo ko di galgal. Comprendre nga? Laissez Lat Diop, nañ ko dindil bracelet électronique bi. Nit la ko baax, nit la ko yiw. Lat Diop dawul, dayyiwul, ŋaangul, jooyul, yuuxuwul. Li mu tëdd yépp ñu përi kii ko nii, bu doon keneen leneen la. Dawul. Saa yoo leen ko soxlaa ngeen woo ko mu ñëw. Saa yoo leen ko soxlaa woo ko mu ñëw, mais bàyyi leen ko mu doxee ay soxlaam. Kooku taalibe Serigne Touba la, dafay dimbali ay doomu aadama. Xoolal Badara Gadiaga, xoolal Badara Gadiaga. Réew mi dafa am fu mu toll foo xam ne foog ay Badara Gadiaga di génn di sensibiliser ndaw ñi. Xoolal li fi xew jamono ji. Badara Gadiaga bu génnoon di wax tey, dina alerte lu bari loo xam ne ndaw ñi dinañ moytu. Y a beaucoup de choses qui circulent dans le pays. Badara Gadiaga mënoon na ci di partager ak ñoom, parce que c'est un homme communicatable. J'ai dit ça partout. Pourquoi on le ferme avec bracelet électronique? Il faut lui laisser. Bàyyi leen gor ñeeg garmi ñi ñu tasaare véhicules yi. Bu leen jàppee ñëpp téye, jox leen ay bracelet électronique ba du ñu gàng, du ñu mën a dimbali ñëpp. Ñun ñëpp ay am problème, te ñëpp bu ñu amee problème après day këpp ci ay nit.
Réew mi du dox.
Réew mi du dox. Adduna amul solo. Nañ liggéey ensemble. Bàyyi leen Lat Diop avec dindi bracelet électronique bi mu dox dugg ci gox yi. Damay toog Lat Diop, nit woo ko téléphone di ko wax problème, du mën a jóg pour lijjanti ko parce que mënul dox, amul ay tànk. Mais nañ ko génnee. Lat Diop gor la, garmi la, dawul, tayewul. Lat Diop, je lui garanti man, boo leen ko soxlaa, boo leen ko gisul, jël si leen ma man.
Ah.
Barke Seydina Mohamed, dawul, dayiwul. Bis buñ ko dindee, bàyyi ko mu daaw, nañ ma jël si man. Je le dis haut et fort.
Nan ko bàyyi, wax nga dëgg.
Lat Diop, c'est un digne fils du monde. Dawul, dayiwul, c'est le meilleur.
Ah oui.
Mais gars yi, Ah, en tout cas, Wakaana, xam nga Wakaana?
Tall. Waaw, Maam Thierno.
Maam Thierno Wakaana bu Amérique.
Maam Thierno, xam naa ko, États-Unis.
Sama combat bi moom laa ko jox.
Moom nga ko tuddee.
Waaw, moom Diouf xewal business président ak séeréer yi. Maam Thierno Wakaana, combat bi sa combat la.
Ak séeréer si.
Ak séeréer si. Combat bi, c'est un combat de valeur, c'est un combat de luxe. Batora.
Waaw.
Maa ngi ñoom Commencé guñ.
Li nuyoo la rek.
Nuyoo la rek, li ma wax nii. Nuyoo la.
Jël nga engagement ci Batora de.
Non, Batora moo gën promoteur yëpp.
Ah.
Moo gën structure promoteur Moom non, du seen morom maa yow.
Moo la gënal. Moo la gënal promoteur yëpp.
Batora li mu segg, benn promoteur du ko segg.
Ah.
Ay centaine de mallettes de millions lañ ko indil, ne ko sponsor, mu ne leen, mu rejeté leen, ne leen du ma def sama xaalis ci xaalis bi. Kooku gor la, garmi la.
Jërëjëf Boucher.
Waaw.
Jërëjëf, kon rendez-vous le 26.